Sëriñu daara yi ñu leen di woo kenn par kenn, ku ñëw ñu jox la sa bon ngir nga mën a jot ci ceeb bi. Mi ngi toll ci 150 tonnes yoo xam ni Sëriñ Mbuub moo ko fas yéene séddale ci dëkk bu sell bi di Touba, ci sëriñu daara yi ak kilifa yi.
Aujourd'hui, on se retrouvait.
Dañu fee daje woon fii ci Touba ak sëriñu daara yi, ni nga xam ne noonu laa ko baaxoo di defee saa su ne, muy yëkkati ak dundu jébbal leen ko, mu toll ci 100 tonnu ceeb ak 50 yoo xamante ni 50 tonnes yi dañ koy jox rabidatu alxuraan bi nga xam ne Sëriñ Xaali Jaxate moom moo leen jiite. Beneen 50 tonnes yi am na beneen mbootaay goo xam ne moom lañ koy jox. Yeneen 50 yi man ma séddale ko sama bopp kilifa yi nga xam ne ñoo nekkee ci dëkk bi di Touba.
Cette année-là, on est en train de le faire.
Dëkkee may nit ki jën, jàngal ko nu ñuy nappee moo ko gën la Serigne Mboup xamle. Moo tax mu am projet bu mag boo xam ne moom la fas yéene taxawal, mu jëm ci accompagner daara yi ngir ñu mënal seen bopp.
Danañ lancer benn projet Kaolack boo xam ne nii objectif mooy ay projet yoo xam ne nii daara yi dañ leen mën a jàppale ba nga xam ne nii ci wàllu mbay mi, ci wàllu sàmm gi, ci wàllu boutique, ci wàllu lépp, danañ mën a am loo xam ne ay revenus yoo xam ne leen mën a yor. Te loolu, je pense que Serigne Sidi Niang mi mën na ci joxe exemple, ndax ci ñi nga xam ne nii yàgg nañ ko def. Voilà, dama ko daggaloon ci ay tool, waaye alhamdulilah mi ngi ciy bay bu baax loo xam ne ni ma nga yor daara ji. Te yaakaar naa daara moom, jàngale alxuraan ak liggéey, ñaar yooyu la boole. Kon loolu dama ciy ñaax ñiy jàngale alxuraan yépp ñu continuer ci jàngale alxuraan bi, farlu ci, mais jéem tamit jéem dara loo xam ne ni ku ko def da nga ci am autonomie, da nga am indépendance. Te yaakaar naa bari na ay kilifa yoo xam ni tey ci loolu lañ nekk.
Suba soo xëyee may la jën, jàngal la looy nappe moo ko gën. Ba tax mu am projet buñ ci initié ak mbokki daara ya nekk ci Kaolack tamit, lu am solo loo xam ne phase test la, waaye yaakaar nañ ne bu réussir dana yaatu ci biir réew bi, incha Allahu yeneen daara yi dinañ ci roy. Yàlla na ci Yàlla def barke ba mu sotti nu raw sax nañu ko xalaate.
Mboolem sëriñu daara yi sant nañ bu baax a baax Sëriñ Mbuub ci jëf ji. Ñoom ñi xam ne lii dugg leen ñu koy jot ci Sëriñ Mbuub, ndax li mu leen di defal lii moo ci gën a tuuti.
Tey ñu am mbégte dajeewaat fii nga xam ne jëkkuñu fee dajee tey. Dajee fi ak sëriñi daara yi, dajee fi ak sëriñ Buub. Taxawaay yi nga xam ne yàgg na koo am ci daara, mu di ko jëmmalaat, bii di ci benn, muy dimbale daara yi ci wàllu dund, waaye yàgg na leen a dimbale ci wàllu nekkuwaay, di leen dimbale ci lépp loo xam ne seen itte jëm na fa. Ni ngeen ko waxee, lenn li jaare ci ñun jëm ci rabita bi, li ci des jëm ci jaati sëñ Mbàkke, li ci des moom di ko jox kilifa yi. Kon loolu di lu am solo, mooy li ñu dajale fii. Ñu ko ciy sant bu baax, di ko ñaanal suñ borom yokk fanam, dolli ko wér, waaye dolli ko kàttanal, ndax koo xam ne saa bu dolli koo lislaam moo dolliku. Képp koo xam ne diine ñor na la, loola dana la yitteel.
Sëriñ ku am yéene la, ku xam farata la. Saa bu seqee jéego wala mu addu di wax, farata mooy tax mu wax. Man ku ko xam la, ku ko jege la, ku am yërmande. Waaye nag bul ko wax mukk loo xam ne xel nangu ko. Sëriñ dafay jëfandikoo li Alquran naan yaa ulil albaabi.
Ci fàttali, jëf ji Sëriñ Mbuub ba mu ko tàmbalee def ak léegi ëpp na 15 at, muy jëf joo xam ne waajuram wa Alxaaji Baara Mbuub moo ko daan def, mu royee ko ci moom di ko saxal. Ci jotaay bi sàkku nañ ci Sëriñ Mbuub ci forage bi nga xam ne moom la liggéeyoon ci quartier bi nga xam ne moo nekkee ci Cham ci Touba, ngir mu taxaw leen ñu def château d'eau ci boobu le forage. Mu xamal leen ni dina ci taxaw.